Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Pape Cheikh.
Toujours kontaan chaque jeudi nga ñëw ak xale yoo xamante ni dañuy impressionner nit yi. C'est-à-dire à chaque fois que les gens regardent Défi 10, ils se disent que tout est possible.
Ouais, exactement.
Anne Mégrand disait tout le temps: le soleil brille pour tout le monde.
Exact.
Te loolu dañu koy seetlu ci Défi 10 chaque jeudi.
Exactement. Waaw, Pape Cheikh, tey pour pas prendre beaucoup de temps, on est parti voir un jeune qui s'appelle
Xale bu yaru bi yaa mën a gérer temps de, man yow laay wër, yow laay wër.
un jeune qui s'appelle Mohamed, tu vois, koo xam ne fii la jàngee, fii la defee lépp, musul tukki, ubbi benn boîte bu ndaw, donc dañ koy dem xool Seydina Mohamed.
Parce que fan la jonge?
Fii la jàngee.
Fi la jonge, d'accord. Alors comme Mohamed fi la jonge, ñu xool défi bi mu relevé comme fi la jonge. On regarde fi la jonge.
D'accord, Pape Cheikh, on regarde.
Sénégal bi ñu nekk nii et que man je préfère pas que nekk nit koo xam day génn di dem di uti leneen, parce que man dama gëm ni la nga nar a passé pour dem jël 4 millions dem uti visa jox ko benn waay, dem ci benn dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, nga nar a recommencer waat à zéro. Loolu man gëwuma ni mën naa nekk loo xam ni parce que tardement la. Par contre loolu noonu bi ma ko jëlee dajale naa ba am tuuti somme, parce que boo bëggee oto tamit te amoo njëgu oto, da ngay commencer la nga njëkk am, nga commencé jënd pneu teg, dajalewaat jëndaat beneen pneu teg, au fur et à mesure ngay dem di nga mujj am oto. Noonu laa def di taxale ñaanu waajur yi, papa yi jàpp ci, mbokk yi jàpp ci, mu nekkoon loo xam ne difficile na trop. Li ma gënoon marqué, benn jour dañoo bi may njëkk ubbi kii, damaa dem, sama yaay la nekk fi woon, mu ngi woon Màkka, ko woo téléphone, mu wax ma wax bu ma dalal sama xel, ne ma maa ngi nii di dugg Masjidul Aïcha, nga wax man yaa ngi ubbi nii, ñi ma àndal yëpp naa leen wax ñu ñaanal la, bu la dara jaaxal, incha allahu rabbi dina baax. Man moment boobu noonu tiit gi ma tiitoon ak après assurance bi ma am noonu moo gënoon dalal sama xel. Te bi nag ubbi nañ, doo gis dara, xam nga rek nga nekk noonu, mais business noonu la, tey day neex, suba du neex, mais macha allah léegi nit ñi ñu ngi koy xam ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw et que gëm naa ni qualité service bi ñuy def moo tax nit ñi di gën a ñëw. Bu ñu toggee mu làmb mu dëgër rek ñu ne kaay ñu dem extérieur, parce que day nekk ay moments yoo xam da ngay am ay nit ñu nekk extérieur di ñëwaat fii di changer, nga gis ni yow yaa ngi toog fii, affaire yi metti na, dëgër na, di nga bëgg dara sax doo ko mën am. Léegi mentalité boobu mooy nekk si yow, nekk si yow, mais xam nga rek ak encadrement bi tamit ci la bokk. Encadré nañ de sorte que xel boobu lu mu nekk ci yow tamit doo ko mën a gëm ni di nga dem, parce que dañ doon gëmloo ñu, surtout suñu waaj dañ doon gëmloo ni li nga nar a uti fële fii la nekk, téye ñu ci, noot ñu ci, dina dem sax parfois di nga xaw a mer, xaw a frustré wu, mais au fur et à mesure ngay dem di am maturité, mentalité di ñëw, di nga xam ni da nga war a liggéey fii yëpp mu ngi fii, te boo ko jéemee incha allah rabbi yàlla na ci jàpp. Mën ngaa génn ne da ngay génn dëkk bi dem ba dem fële, yàlla jàppe fa sa bakkan nga dem, pertement la. Nga jëlaat ne da ngay dem, nga dem ba Barcelone toog fa, la nga fay dund gën a pire foofu li ngay dund Sénégal, te foo amee lu mbokk moom wax dëgg yàlla boo fa souffrir foo amee mbokk moo gën. Léegi ubbi entreprise métteetul, parce que 100 000 francs mën nga ubbi SUARL. Ñun nag amuñu chance boobu noonu, ubbi nañ ko avant, mais yooyu rek ay affaire la yoo xam ni mën nañ ubbi. Nit tamit mën nañ ci dox dem gisi terrain bu kii nga ubbi projet auto entrepreneuriat dafa baax ci dëkk, te loolu ñu ko mën a def jeunes yi dong ko mën a def, te jeunes yi nag foog ñu gën a yëngatuwaat. Dëkk bi métti na nag trop, waaye loo xeexul tey doo ko récolter ji suba. Ñun ñii ñu ñoo war a defar sunu Sénégal ëllëg, et que ku ci mën a ku ci am opportunité ñibbisi, bu mu am gàcce, bu mu ci rus ñëw, na ñëw fii ñu liggéey ñun ñëpp. Yàlla moom wërsëg kenn xamul fa la nekk, lenn rek ku liggéey moom yàlla fay la, ku góorgóorlu wóolu yàlla, yàlla incha allah rabbi da lay fay.
Dëgg-dëgg ah.
Ouais, exactement.
Ah oui, jaratul toog di xaar.
Waa, jaratul toog di xaar, surtout que moom.
25 000 sax mën na la jëriñ. Boo ci commencé lu ndaw mën na jur lu bëri.
Waaw, mën nga ci mën na jur leneen, mën na jur, waaw, mën na jur leneen, Pape Cheikh.
Kii moom fi la jongee déjà. Te xoolal li mu am.
Pape Cheikh fii la amee xam-xam.
Man des fois ma raxase sama oto, je te jure, ah, ci fi mu nekk.
Waaw, Pape Cheikh fii. Waaw, te vraiment il est fort.
Ah oui, te fi la jongee def jël investissement yi def ko fii et tout.
Fii la amee xam-xam, Pape Cheikh.
Juddoo fi la màggee, fi la jongee.
C'est important. Ah oui, c'est-à-dire da ngay gis xale bu bëgg a tukki, ñu fayee ko 4 millions wala ñu fayee ko 3 millions pour mu am visa mën a génn Sénégal. Te moitié 3 millions rek bu ko amee mën nga investir fii. Te fekk ci kaw nga jonge fii.
Pape Cheikh, exactement. Te moom en fait il est né dans une famille modeste, c'est-à-dire manqué wul woon dara, mais nee na li gën a tax moom mu Ne commencé di raxas oto. Nee na bu daan def dara, papaam pour punir ko daan génnee oto yëpp ne ko raxasal. Alors que papa ji xamul woon ne instant boobu li mu koy punir noonu, mu ngi doon nourrir benn amouru oto.
Donc moom da doon jongi, bu wàccee après raxas oto yi.
Waa, raxas oto, mais tere Pape Cheikh, Pape Cheikh fii la amee xam-xam.
Non, non, je suis en train de D'accord.
Jàngeewu fi, fii la amee xam-xam. Tu vois, donc muy lancer appel rek xale yi nga xam ne ñu ngi fii, parce que des fois booy gis laveur yi ñu si bëri biir Sénégal la ñuy jógee. Tu vois, ce sont pas des boy town, voilà.
Boy
Donc moom mu nekk fii dëkk Mamel, nekk xale Dakar, yàgg dund lu bëri. Papam tamit yombalu ko dara daal, yombalu ko dara. Donc des fois dañuy waxalee rek souvent parents yi bu ñu lay bu ñuy toj, bu ñuy def dara, c'est pour juste toj sa xol, mais du pour leneen.
Mais moom mooy laver wala xale yi?
Non, man personnellement des fois su ma demee moom moo may laver.
Ah ok.
Moom moo may raxasal.
Parce que c'est rare ça, gis bu defar entreprise imprégné wu ci yenn.
Voilà, Voilà, des fois da ngay dem, moom moo lay raxasal, moom moo lay accueillir, moom moo lay defal café, moom moo lay defal lépp. Donc je pense que wàccee na boppam, tolloo na ak ñi muy liggéeyal foofu, Pape Cheikh.
En tout cas, c'est un bon exemple.
Li ma ci bëgg ajouter rek, Pape Cheikh, mooy tout à l'heure il faut que ma wax ci parce que ça touche un peu l'emploi. Et puis côté emploi, c'est un jeune ah bu am jom ubbi yëfam. Je pense qu'il a pensé même bu dee amour bu mu nourrir la ci moom, mënoon na ko ci bañ a fekk. Et que ñi nga xamante ne jeunes yi nga xam ne dañuy toog, am nañ ñu leen accompagner, ñu bañ a xaar état bi, ñu créer un petit projet professionnel, parce que ki créer lii mën na dem ba ci biir mu am ci ay points yu bëri.
Exactement.
Employé ñi yeneen xale. Donc benn métier jarul xeeb, ñu bañ a xaar état bi ci lu bëri et que ñu.
Et c'est vrai ah, c'est vrai ah.
Pape Cheikh, damay wax.
Waaw, non, li nga wax dafa am solo. Man tàngaay bee may bëgg a rey rek, mais li nga wax c'est très important.
Li nga wax dafa fort.
Dëgg la, c'est-à-dire li ma wax léegi, 5000 sax mën na jur ay millions.
Exactement.
Ci kaw nga am jom.
Ñu bàyyi Buuba noppiwu ma, damay wax.
Jom la rek ah, et que Dafa di jàmbaar. Et puis sama benn sama xaritu xarit la boo xam ne ku mu nopp rek dañ koy takk. Boy Ndiaye. Est-ce que tu connais, xam nga histoire de Boy Ndiaye?
Il m'a dit ça, il m'a dit Bijou nee na.
Boy Ndiaye ku mu nopp ku mu nopp dañ koy takk.
Boy Ndiaye kaay nopp ma
Bijou Ndiaye la nopp nag. Wallahi.
Boy Ndiaye,
Je te promets, il n'a pas de chance, mon ami là. Ku mu gis ba nopp ko rek. Yao, tu veux que j'explique ça? Je vais essayer. Mon ami là, s'il nopp quelqu'un rek, après elle est mariée. Voilà. Parce que mu may xool xool genre, oui, je comprends.
Oui, j'ai compris.
Merci Aminata.
Merci beaucoup,
pour Défi 10. Il s'appelle Mohamed. Moom dinañu ko gën a gëstu, bu ko defee xale yi gën a mën a def comme moom, parce que exemple la. Nekk Boy Town, ibi bërëb bu ñuy raxasee ay oto et tout ça. Loolu defe naa il faut nga nekk jàmbaar. Mu ngoog.